Tey naa la limal 10 liggéey yi nga xamante ni mën nga si nekk multimillionnaire te soxlawoo benn diplôme. Bi si jiitu mooy commerce. Pour def commerce, soxlawoo am diplôme daanaka. Ñu bëri dañoo jàpp ni nitu bureau yi, ñi di sol costume, takk cravate, takk ceinture ba mu serré, dañoo jàpp ni ñooñu ñoo am xaalis, ñooñu ñooy borom alal yi. Pourtant commerçant yi bokk nañ si ñu ëpp alal dans le monde entier. Ñaareel bi mooy community manager. Lan mooy community manager? Tey jii ñu bëri ñu ngi bëgg a nekk ci réseau yi, moo xam ndax entreprise yi la, entrepreneur yi, mais amuñu jotu gérer réseaux sociaux yi. Moo xam ndax tontante clients yi la, moo xam ndax dugal ay publication la, ay vidéo, ay photo, et cetera, amuñu jot bi. Donc mën nañ ko déléguer ki nga xamante ni moom la ñuy woowee community manager, maanaam kooku moo leen gérer seen clientèle, di wax ak ñoom, di poster ay vidéo yi leen di intéressé, di leen gën a attirer, di leen gën a jënduloo, et cetera. Loolu mooy community manager. Te loolu pour def ko aajowul nga am forcément ay diplôme. Au moins war nga am un certain niveau de jàng, au moins nga dégg français, ngay mën a bind, et cetera. Mais bu weesoo loolu, aajowul nga am ay diplôme yu kawe pour mën kaa def. Te métier la bi nga xamante ni am na ñu ciy fay ay millions ak millions. Ñetteel bi mooy wàllu restauration. Man mii di wax ak yéen, am naa entreprise bi tudd El Company, ñenn ñi xam nañ ko. Donc entreprise boobu noonu day évoluer si wàllu événementiel, di gérer ay mariage, ay ngénte, ay séminaire, ay cocktail d'entreprise, d'autre part di jaay ay gâteau d'anniversaire, plateau salé, sucré, et cetera. Te pourtant lu muy kawe kawe tur, macha Allah, aw ma benn diplôme. Maa ngi nii, aw ma benn diplôme lu jëm si wàllu restauration. Pourtant sant Yàlla, ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax. Donc juste pour vous dire que restauration domaine la bi nga xamante ni boo si amee as tuut compétence, maanaam nga mën a toggantu en quelque sorte, wala nga xaw a xam nu ñuy toggee ak yu demee noonu, boo si góorgóorloo def si quelques formations, surtout sur YouTube bi, comme man ni ma ko defee ak sama collègue bi ak sama associé bi, mais facilement di nga si mën percer. Après nga dem, bu la Yàlla mayee kattan, nga recruter ay chef comme ñun actuellement ni ñu ko defee, ay chef pâtissier, chef cuisinier avec plus de 20 ans d'expérience. Comme ça ñoom ñoo lay defaral lépp. Après yow tu gères juste le management. Te restauration, du ma leen ko nëbb, macha Allah, xaalis bu weex tàll moo si nekk boo xamee yoon mi. Ñeenteel bi mooy courtage. Courtage, comme ni ma ko expliqué si benn vidéo, nekkul forcément si wàllu immobilier la, maanaam dem di jàppale nit ñi ñu am ay location wala dem louer ji ay kër, et cetera. Non, mën na bañ a nekk forcément loolu. Mën na nekk courtage, maanaam nga nekk intermédiaire si wàllu jënd ak jaay. Par exemple baykat bi am toolam mais xamul ku mu koy jaay, xamul nu mu koy jaayee, yow nga fexe ba lijjantil ko benn commerçant bi nga xamante ni day jëndaat marchandise boobu noonu, maanaam tool ji yëpp, comprendre nga? Comme ça yow da nga ciy am commission, yow miy utal ko loolu. Loolu courtage, parce que intermédiation nga def. Du coup mën nga nekk courtier si n'importe quel domaine, si wàllu immobilier bi, si wàllu agrobusiness bi, et cetera. Mais loolu c'est énormément d'argent, surtout bu la Yàlla wërsëkalee nga nekk si marché wu matière première yi. Am na entreprise yu bëri yi ne bitim réew, matière première wu Afrique rek lañ soxla. Donc domaine boobu aussi conseillé naa la ko, mën nga si gëstu wàllu matière première yi waa bitim réew di soxla, entreprise yi fa nekk. Comme ça di nga si mën a nekk multimillionnaire sans am diplôme. Cinquième bi mooy photographe. Photographie dafa di lu intéressant parce que nit ñi dañoo bëgg seen bopp. Nit par essence dafa bëgg boppam, bëgg a seetu, bëgg gis boppam, bëgg gis reflet wu boppam. Donc loolu def photographie mu nekk domaine bu am solo. Photographie, tu n'as même pas besoin d'avoir des diplômes. Gars yi, YouTube est la plus grande université au monde pour man. Du coup vraiment boo fa demee rek, tu pourras te débrouiller. Man mii di wax ak yéen, musuma jàng photographie, mais tey jii ku ma jël photo, macha Allah, dina ne ki yow foo ko jàngee wala nu mu demee, parce que dama si góorgóorlu, dama ko bëgg, dama si nekk, dama si jël ay cours yu bëri si YouTube bi surtout. Du coup vraiment conseillé naa leen wàllu photographie, parce que xam naa ñi nga xamante ni avec juste la photographie dem nañ ba nekk si ay multi multi millionnaire. Sixième bi mooy wàllu mécanique. Mécanicien, ñu bëri jàpp nañ ne tey jii nii métier la bi nga xamante ni dafa suufee wala yu demee noonu. Mais gars yi, man xam naa ay mécaniciens yi nga xamante ni par journée mën nañ dem ba di laal ay 50 voire 80 000 par journée. Donc mbir mi neewul mbiru mécanique ak non mécanique, déjà c'est scientifique. Le fait d'être mécanicien, xamal ni yow scientifique nga, nga xam ko ak ñàkk a xam. Donc tey jii nii, képp ki nga xamante ni Yàlla may na la nga nekk ci domaine boobu noonu, bu ko xeeb, parce que 3000 wala 5000 wala 10 000 yi ngeen noonu par jour, boo ko doon dajal dëgg dëgg dëgg, di nga ne ba am sa propre atelier, dem ba jënd say propre moto, dem ba di importer ay oto sax wala ay bus, et cetera. Donc Conseillé naa la nga gën see góorgóorlu su dee si nga nekk. Su dee nekkoo si te loolu ngay mbëbët, bu dee jàng nga, fexeel ba li nga jàng noonu mu njëriñ la si sa mécanique boobu nga nekk, nga gën a organiser, nga gën a professionnel surtout, parce que loolu moo leen xaw a manqué tuuti, mooy professionnalisme. Affaire nay gën a professionnel, ngeen di sàmm seen kàddu, ngeen di am ay facturier, ngeen di am ay traçabilité, xaalis fu mu dugg, fu mu jaar, nu naka la def, fu mu génne, et cetera, pour lépp mën a jaar yoon.